Abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga mën koy am fii ci Daara J TV Mboro.
Wa daf'uhu ak jañam bi baatilin ci ay neen, wa baasin ak doole, li kurhi xafdil jaahi ngir bañ suuf ak daraja, inda naasi fa nit ñi. Maanaam waa ji bi nga xamante ni mi ngi werante, dema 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 dem ba mu wóor ko ni léegi moom waxul dëgg, ki muy werantee la wax dëgg, bañ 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 tuuti wala ñu yàpp ko wala kooka ëpp gu mu ëpp daraja kooka rek tax mu dëgër ci ni maa wax dëgg. Loolu mooy werante. Loolu doyatu ko, mu fexe ba yey waa ji ci kaw doole ak ay caaxaan rek, wax ba yey ngir bañ bañ darajaam suufe wala ma ak xiimaam wàññi ko rek, kooku tere nañ ko, loolu araam na, kenn waru ko def. Su dëgg accès bu dalee ci sa kaw it da ngay nangu, waaye bëgg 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 daraja ak bañ a suufe ak yàpp ki ngay waxal ak xeeb ko bu mu tax nga jël dëgg gi jox ko fen wa, loolu tere nañ ko, mooy werante. Wa min ihanatin ak ci gëdde, wa min ihanatin ak ci doyadil, aw intihaarin wala gëdde, li muslimin ñi la aw jullit, aw sabihi wala ŋàññam bila aari ci gaaral. Wa min ihanatin ak ci doyadil, aw intihaari wala gëdde, li muslimin ñi la aw jullit, aw sabihi wala ak ŋàññam bila aari ci gaaral. Maanaam dafa wax ni tere nañu, Yàlla tere na, araamal na ci mukallaf mu nekk ngay doyadil menn mukallaf, sa moroomum jullit nga di ko doyadil mbaa nga di ko gëdd, kooku araam na, tere nañ ko. Wala nga di ko ŋàññi ŋàññi yoo xam ne ŋàññi gaaral la, mel ni di wax nit naa ko waay waay man duma sàcc, wala man duma doomi araam, wala man duma kii, di ko wax loo xam ni waxoo ko sax, waaye ku ko dégg xam ni moom nga ci jublu. Su la waxee nga ne ko mbalaan la rek, ku bëgg sàngoo, man waxuma kenn. Loolu mooy aw sabihi bil aari. Wa min sulusi kam yi taxwifuhu ak ragalloom, taxwifan ak ragalloo, fi xayri xaqi shari ci ludul àq yoon, laa taxifa bul jàng. Wa min sulusi kam yi taxwifuhu ak ragalloom, taxwifan ak ragalloo, fi xayri xaqi shari ci ludul xaq yoon, laa taxifa bul jàng. Wa mislu di kam yi taxwifahu ak ragalloom, taxwifan ak ragalloo, fi xayri xaqi shari ci ludul xaq yoon, laa taxifa bul jàng. Maanaam dafa wax ni bokk na ci araam itam di ragalloo nit, di ko jàqloo ci kaw loo xam ne ni yoon laaju ko, dara warulu ko lu dul ak yabel rek. Laakinahu waaye nag fil xadd ci géttan, wa taaziri ak xoppe, mu jawasun lu ñu daganal la, inda fuxulil xiiri fas kuy tànn fi. Laakinahu waaye nag fil xadd ci géttan, wa taaziri ak xoppe, mu jawasun lu ñu daganal la, inda fuxulil xiiri fas kuy tànn fi. Laakinahu waaye nag fil xadd ci géttan, wa taaziri ak xoppe, jawasun lu ñu daganal la, inda fuxulil xiiri fas kuy tànn fi. Maanaam gëdd bi ak doyadil bi ak ŋàññee bi ak ragalloo gi di ko tiitloo, kooku la wax ni sañee su ko def ci lu dul àq yoon. Waaye nag bu fekkente ne àq yoon la, kooku sañees na ko. Lu mel ni koo xam ne dafa sàcc, wala mu njaaloo, wala mu rey nit, wala mu bañ a julli, def loo xam ne ni daal yoon jàpp na ko, warees ko àtte, ñu taxawal ko di ko àtte, di ko teg ci yoon, wala ñu di ko enquête, di bëgg a xam loolu mbir ma nam demee dëgg-dëgg. Bu boobaa nag sañees na koo teg la ko yoon teg, Bu laajee gëdd des na ko gëdd, bu laajee doyadil ko des na ko doyadil, waaye foofu rek les ko sañe. Wa hakaza naka noonu al yaminu giñ bi talaaqi ci lu demee ni ki fase, muharramun lu ñu xaraamal la, walaysa bi ittifaaqi déet muy ci ak dëppoo. Wa hakaza naka noonu al yaminu giñ bi talaaqi ci lu demee ni ki fase, muharramun lu ñu xaraamal la, walaysa bi ittifaaqi déet muy ci ak dëppoo. Wa hakaza naka noonu al yaminu giñ bi talaaqi ci lu demee ni ki fase, muharramun lu ñu xaraamal la, walaysa bi ittifaaqi déet muy ci ak dëppoo. Kooku itam ba tey dafa wax ni bokk na ci ñu tere di giñ posé. Ndax lan? Li xabari nax yi ngir xabaaru tere ba anil yamini ci giñ bil itqi ci lu demee ni ki koreel, talaaqi ak fase, fi tabyini ci biral. Li xabari nax yi ngir xabaaru tere ba anil yamini ci giñ bil itqi ci lu demee ni ki goreel, wa talaaqi ak fase, fi tabyini ci biral. Li xabari nax yi ngir xabaaru tere ba anil yamini ci giñ bil itqi ci goreel, wa talaaqi ak fase, fi tabyini ci biral. Maanaam li tax mu wax la ne la araamal nañu ci giñ di fase, kooku xabaar bi dikk addis bi ko aaye moo tax yonent addis yonent bi aaye loolu moo tax ñu araamal ko, tere nañ ko, maanaam kenn waru koo def di giñ di fase ak giñ ci fase ak giñ ci goreel. Wa man i'taada ko aada woona bihaa ci moom ala tartibi ci toftale, fa innahu niki moom yakkoon dana nekk za taadibin di ko ñu war a yar. Wa man i'taada ko aada woona bihaa ci moom ala tartibi ci toftale, fa innahu niki moom yakkoonu dana nekk za taadibin di ko ñu war a yar. Wa man i'taada ko aada woona bihaa ci moom ala tartibi ci toftale, fa innahu niki moom yakunu dana nekk za taadibin di ko ñu war a yar. Maanaam képp koo xam ne nii aada woona di def loolu, ñaari baat ñu bax wala ñett rek, di giñ di fase ak giñ giñe fase ak giñe goreel, kooku ku ñu war a yar la, ndax tegtal la ci ni yaruwut, te ku yaruwut des ko war a yar. It ngir laysa yaxlifu du giñ bi ko talaaq ci lu deme ni ki posé wala itqi ak goreel aadatan ci aada si wal fus saaqi ndara saay-saay. Id ngir laysa yaxlifu du giñ bi ko talaaq ci lu deme ni ki posé wala itqi ak goreel aadatan ci aada si wal fus saaqi ndara saay-saay ya. Id ngir laysa yaxlifu du giñ bi ko talaaq ci lu deme ni ki passé wala itqi ak goreel aadatan ci aada siwal fus saaqi ndara saay-saay. Maanaam li tax ku koy faral di def loolu dañ ko war a yar moo di ku koy faral di def rek li ci ëpp ñaare ab saay-saay lay doon. Ku nit ki yiw daal du faral di def loolu, moo tax ba képp ku ko baaxoo def tàmm ko def ko muy sa aada, warees sa laa yar, jubbanti la. War na ci mukallaf xifduhu ak wattoom, basarahu ab gisam, minal xaraami ci lu xaraam. Bas boo ne xifduhu basarahu ngay jëkk firi, doo ko firi minal xaraami, ndax wax ji gën a leer.
Boo seetee loolu li muy tekk ci wolof mooy gën a jub. Moo tax loolu mooy li ñuy wax xaddam ci bopp Tasawudu Sixaar bi ba léegi ñu ngi koy def ak yow. Boo ko seetloo ñaare baat bu ñu la tëbal firi ba ca topp soog koo firi, boo ko seetee na muy tëdd ci wax ji tëdd ci wolof rek noonu noonaay gën a neex a xam, mooy gën a jub. Laa yanzuran bu muy xool maa la nga xam ni lam yajuz daganul an yanzurahu bu muy xool ko. Wa war na ci mukallaf xifduhu ak wattoom, basarahu ab gisam, min al xaraami ci lu xaraam. Laa yanzuran bu muy xool maa la nga xam ni lam yajuz daganul an yanzurahu bu muy xool ko. Wa war na ci mukallaf xifduhu ak wattoom, basarahu ab gisam, min al xaraami ci lu xaraam. La yanzuran bu muy xool maa la nga xam ni lam yajuz daganul an yanzurahu bu muy xool ko. Maanaam dafa wax ni araam na ci mukallaf mu ne, ok, war na ci mukallaf mu nekk muy wattu ab gisam bañ cee xool lu xaraam. Lépp loo xam ni waru koo xool rek bu mu ko xool. Loolu mooy xool bu demee nan ka nadarin ni ki xool, bi nadaratin cib xoolin, lil muslimi ñeel ab jullit, toosihi boobu dana lor ko, laa li faasiqin du caagéene ab saay-saay, aw mujrimin wala ab yeefar. Ka nadarin ni ki xool, bi nadaratin cib xoolin, lil muslimi ñeel ab jullit, tuuzihi boobu dana lor ko, laa li faasiqin du jaagéene ab saay-saay, aw mujrimin wala ab yeefar. Ka nadarin ni ki xool, bi nadaratin cib xoolin, lil muslimi ñeel ab jullit, tuuzihi boobu dana lor ko, laa li faasiqin du jaagee ni ab saay-saay, aw mujrimin wala ab yeefar. Maanaam xool bi ñuy aaye mu araam moo di lu demee ni ki xool nit xoolin boo xam ne bii da koy lor, di xool nga xool ko ab jullit xool bu bon, ba xeesul nag ab yéefar wala ab ceddo, ab saay-saay. Faasiq mooy saay-saay, mooy ceddo rek. Maanaam jamono yi ñuy defar Jawharu Nafis ñu ko sëriñ bi taalif la tuddoon faasiq booba moo doonoon ceddo, moo ci ëppoon, mënees na koo tekkee daal ceddo ci yooyu jamono. Ndax boo ko seetloo yim ci wax yépp, raddul mazalim yim ci wax ak tarkul maas, tarkul tarikal isyaan yim ci wax ak yooyu yépp, boo ko seetloo ci jamono yooyee sëriñ bi di def Jawharu Nafis, jëm yim ci wax li ëpp ci ñoo ko daan def booba ceddo yi ñoo daan def yu deme noonu. Ba tax na faasiq bi mënees na koo firee loolu. Bal li fi nekk waajibun aji war la alayhi ci moom fiima ci la nga xam ne shuria yoona lees na ko hijraanuhu ak tongoom, nasihatan ngir labire, li yarjaa ngir na dellu. Bal li fi nekk waajibun aji war la alayhi ci moom fiima ci la nga xam ne shuria yoona lef na ko hijraanuhu ak tongom, nasihatan ngir labire, li yarjaa ngir na dellu. Bal li fi nekk waajibun aji war la alayhi ci moom fiima ci la nga xam ne shuria yoona lef na ko hijraanuhu ak tongoom, nasihatan ngir labire, li yarjaa ngir na dellu. Maanaam dafa wax ni nag lu demee ni ki nag tong ko, xool ko, wala nga def jëflanteeg moom tong. Tong mooy daw rek, maanaam jàpp sa njàmbur, ma téye sa bopp ci nit, mere ko rek. Maanaam kooku bëgg nañu bu fekkente ni bii jullit bi dafay def loo xam ne nii baaxut, nga xaw a ko sajj aw xef, maanaam xaw a damm sa yitte ci moom as ndiir ngir Soo ko defee, keneen def ko, keneen def ko, su ko defee loola doon loo xam ni dana xaw a xat, ne daal lii daal war naa ko bàyyi, ndax diw daal li tax ba moo gis léegi daal dootu maslaa ak man, dootu def ak man nii ci ni mu baaxee daal, xam naa ne boo demee nangam ji may def rek a tax, moo tax mu di ma daw, ndax gis naa ne léegi damay daw bu wér-wér, lii daal war naa koo bàyyi. Ndax nit lépp lu muy def te ba loola bëgg koo tee jaxasoo nit ñu baax ñi daal, loola gënut ci moom, ndax gis naa ne léegi diw dootu dikk fi man, dootu def nii, dootu def naa. Su ko defee bëgg maanaam mu seetlu loolu, seetlu wàññi sa wàññi yitte ak ka demee nekk yow, ba xiirtal ko ci mu wàññi la muy def wala mu bàyyi ko. Loolu la ñuy jublu ci ñàkk yitte googu. Hijraan mooy ak ñàkk yitte rek. Loolu itam bëgguñu mu yàgg sax, ab diir su gàtt rek, maanaam 3 fan wala diggante bu gàtt boo xam ne bii rek dana ko soppi. Bu fekkente ni bii def nga ko te soppikuwut nag, loola du doon luy war a wéy, ndax wax na la ne la nasihatan, def gi nga koy def du caagin ne bañ koo tax nga di ko def, ay pexe rek nga ci jublu, bëgg koo fexeel ngir mu bàyyi li muy def. Su fekkee pexe mi antuwut nag, pexe boo koy def boo antuwul da ngay bàyyi pexe ma. Looy def pexe mooy def lu nekk mooy mu nekk ngir mbir, su pexe ma antuwut da ngay bàyyi pexe ma, wéy ci na nga doon def. Wa war na wa mën a tere nañu an nadara xool li nisaa ñeel jigéen al ajnabiyaati ya di jàmbur, wa kal xasnaay ak lu deme ne ki lu rafet. Wa mën naaw tere nañu an nadara xool li nisaa ñeel jigéen al ajnabiyaati ya di jàmbur, wa kal xasnaay ak niki lu rafet. Wa mën naaw tere nañu an nadara xool li nisaa ñeel jigéen al ajnabiyaati ya di jàmbur, wa kal xasnaay ak niki lu rafet. Maanaam tere nañu xool jigéen joo xam ne ji ab jàmbur la ci yow. Boo déggee ñu ne jigéen ji doon ab jàmbur nag, moo di jigéen joo xam ne ji du sa ndey, du sa rakk, du sa mag, du sa bàjjan, du sa ndey ju ndaw, bokku leen daal bokk goo xam ne kii araam na la ci denc, nga xam ne nii doo ko xool mukk ba sa xel nekk ci dara, danga ko seexlu. Bu dee ku la jege moom ak ndoomu aadama dana ne ci yow ba boo ko xoolee doo xool ci moom lenn lu dul bokk gi, xel mi nekk gi sa xel di nekk ci bokk gi nga bokk ak moom, mooy tax ba danga koy xaw a seexlu ba sa xel du dem ci lenn. Waaye bu fekkente ne bii jigéen la joo xam ne ji nag bokku leen dara, maanaam sa doomi nijaay wala sa doomi bàjjan wala sa koo xam ne nii daal sa rakk rek sax na am, waaye bokku leen jenn ndey, jegewu leen daal jege koo xam ne kii danga ko seexlu, moom bëgguñu nga xool ko, ndax boo ko xoolee dana am lu ne dañuy bañ nga xool ko sa xel nekk ci dara. Loolu moo tax ñu araamal ko. Lépp loo xam ne rafet la it, nga xam ne soo ko xoolee bëgg ko bëgg koo xam ne gii dana ëpp wala bëgg di la sonal, loolu tere nañ ko. Min kulli suratin ci bépp melo, alal tisaasin ci xool ak bànneexoo, ka am radi rijaal ni ki toyomi góor yi, fa xasar wattul xaasi yii wala xaasi yile, yile ak yii rek ñooyam. Min kulli suratin ci wépp, min kulli suratin ci wépp melo, alal tisaasin ci xoolu bànneexoo, ka am radi rijaal ni ki toyomi góor yi, fa xasar wattul xaasi yile min kulli suratin ci bépp melo, alal tisasin ci xoolu bànneexoo, ka am radi rijaali ni ki toyomi góor yi, fa xadar watul haadi yile. Maanaam lépp loo xam ne ni lu rafet la, lu demee ni ki jigéen wala lépp lu rafet, te ak nu melo bu mën a yor rek, tere nañ nga xool ko xool boo xam ne bii xoolu bànneexoo la, di ci bànneexoo. Ni ki toyomu góor, toyomu góor mooy góor gu ndaw rek, maanaam góor gu ndaw, ku ne gu ndaw. Bu ne nag na nga wattandiku yooyu ndax baaxut. Loolu lépp liñ ci jublu mooy maa bu fekkente ne jëmmi jigéen ji la, kooku moom dafa araam, maanaam dañ koo tere, mooy Yàlla la bu wér a wér. Li mu jublu ci wakal xasana yi itam mooy léegi su fekkente ne bii dangaa tàmm xool dara lu rafet, dañuy bañ nga xool dara sa xel nekk ci, nga xemmeem ko, bëgg ko, bëgg ko ëpp, Ba te nekk loo xam ne ni jafe na la, mënoo koo am ba noppi mënoo koo muñ. Su ko defee mu di la yóbbe fitna, ndax mën naa dem sax ba indil la sàcc. Ndax boo gisee loo xam ne nii, boo tàmmee loo gis xool ko rek bëkki, da nga dem ba gis loo xam ni da nga ko jéem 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 a muñ, doo ko muñ. Su ko defee doo day nekk ci sa xel la jël lu bit. Su ko defee doo ko mën a ñàkk, te itam bu nekkee loo xam ne yomb la, doo ko mën a am. Benn mu indil la nga dugg ci loo mënul, wala saa nga dem ci di ko jéem a sàcc, wala saa nga àgg ci mu nekk ci sam xel ba lëjël la di la fitnaal. Ndax ab jullit waxtu wu nekk war naa moom bakkanam ba lenn du ko def noonu. Moo tax ñuy bañ nga topp sa bakkan ba mu ëpp ci mbir, moo waral ñuy tere xool bu bari. Ndax jëmmi xool ci boppam lu am solo la ci ab jullit, ndax am na ay alquran joo xam ne ji dikk na di wax ci mbirum xool, di santaane dama ab gis. Kooku defe naa ne dañu koy bàyyi ba dem ci naxju, foofa fa la gën a leere. Fii lii rek lañ fi wax, bu ñu demee ba ci naxju ñu gën koo leeral foofa ci mbirum xool. Wa minhu bokk na ci nazaratun ab xoolin ala ixtiqaarin ci xeebeel, kaza niki noonu li taxwiifin ngir ragalloo, aw intihaarin wala gëdde. Wa minhu bokk na ci nazaratun ab xoolin ala ixtiqaarin ci xeebeel, kaza niki noonu li taxwiifin ngir xuppe, li taxwiifin ngir ragalloo, aw intihaarin wala gëdde. Wa minhu bokk na ci nazaratun ab xoolin ala ixtiqaarin ci xeebeel, kaza nekk noonu li taxwiifin ngir ragalloo, aw intihaarin wala gëdde. Maanaam bokk na ci xool yiñ tereet ba tey, xool nit xool boo xam ne bii, xoolin boo xam ne bii xeeb ko ak ñàkkal ko fayda ak ñiñ ñi ko rek nga ci jublu. Naka noonu itam xool ko xool boo xam ne bii ragalloo ko, xupp xulli ko, xool ko, gëdd ko xool boo xam ne bii mu tiit njàq moom rek nga ci jublu. Wala xool boo xam ne danga ko ciy gëdd, maanaam ba mbir melokaan wa nga xam ne ca la nekkoon mu daal di koy bàyyi fa saa sa tiit, xaw a jaaxle, xaw a torox, xaw a jàq aslëf, xaw a bàyyiliku. Loolu lañ la wax ni tere nañ ko. Maanaam yooyu yëpp dafa jëm ci wàññi daraja nit ki ak yàq ko ak wàcce sippi ko ci kaw loo xam ne tegewul fenn. Kooku la ñuy bañ. Dañuy bëgg jullit yépp kenn ku nekk àqi doomu aadama ak àqi nit ak moroomam ak àqi jullit ak moroomam ñu di ko séddante ci seen diggante. Kenn bañ a yàpp sa moroom, wala ngay won kenn na ko maa la ëpp daraja wala maa la gën wala saat nii laa toll wala yooyu, te xam ne yéen ñëpp yéen a yem ci aadama rek ngeen bàyyi ko, kenn gënul sa moroom ci lu dul ragal Yàlla ak baax ci la si gënante. Waaye mbubb mu rafet wala juddu wala aw melokaan wala ëppale dara, kooku desu ci gën kenn. Kenn ku nekk li ngay gën a sa morom mooy gën koo ragal Yàlla képp ak gën koo baax. Te ragal Yàlla ak baax ku ko gën a nit danga ko tanee ci kaw, doo jekki di ko gëdd wala nga di ko xulli wala nga koy won naa ko maa la féete kaw. Boobu jikko du jikko ku ragal Yàlla, du jikko ku baax. Te nit bu fekkente ni ragal Yàlla nekkatu ci, baax nekkatu ci, gënatul kenn. Ab juddu des ko gën a kenn, mbubb mu set des ko gën a kenn, oto bu rafet des ko gën a kenn, ëpp ñu la yëg ak ñuy wéy ci say waaw des ko gën a kenn. Ndax lu ci nekk boo ko seetee rek am na ñu la ko ëppale ba noppi gën laa sore Yàlla. Foofu sax dafay gudd, nañu bàyyi ba dem ci lu demee ni ki Masaalikul Jinaan wala Maxaaliqu Niraan, foofa la loola gën a moome, fa la wax ji gën a jote, te yam ci mbirum xool rek. Waaye dumanu dana warlu alaa inu aji gëtal ja maa la nga xam ni xat xalaka xalku na bi aynihi ci bëtam, kama xat xakaa ni ki ma ko nettalee. Boo nee kama da ngay tëb raïs wax xat xakaa, muy li ma la waxoon léegi rek, loolu xaddam la tudd ci prix soo ko wax raïs. Kama xat xakaa ni ki ma ko nettalee ar raïs kilifa ga. Wa yadmanu dana warlu alaa inu aji gëtal ja Maa la nga xam ni xat halaka halku na bi aynihi ci ay bëtam, kama xat xakaa ni ki mu ko nettalee ar raisu kilifa ga. Wa yadmanu dana warlu al ainu aji gëtal ja maa la nga xam ni xat halaka halku na bi aynihi ci ay bëtam, kama xat xakaa ni ki mu ko nettalee ar rais kilifa ga. Maanaam dafa wax ni lépp loo xam ne ni aji gëtal yàq na ko ci ay bëtam, da koy fay, moo ko warlu, maanaam gàlle na ci loosam. Aji gëtal nag boo ko déggee mooy, xam nga, dafa am ñoo xam ne ni lu ñu xool rek mu yàqu, seen bët dafa aay, mooy li ñuy wax Yàlla ma Yàlla musal ci cat lu aay, Yàlla ma Yàlla musal ci bët bu aay ak làmmiñ wu aay, mooy lu demee noonu. Yooyu ñooñu ñuy wax loolu lañ ci jublu. Dafa am ñoo xam ne ni lu ñu xool rek mu yàqu. Ku ci siiw nag ba nga xam ne nii xam nañu ne loo xool mu yàqu, boo xoolee dara ba mu yàqu, loola yaa ko warlu, tege na ci saw loos, sa mbir léegi. Noonu la ko kilifa gi nettalee, maanaam ci ni ko Laxdari yu waxee rek la ci jublu. Wa yusjanu def na tëj al miyaanu ku ñu gëtal ka, xaytu ishtahara fu mu fi siiwee, bi durri ci lor, fi manzilihi ci këram. Ay wattul alxabara njàngat la. Wa yusjanu def na tëj al miyaanu ku ñu gëtal ka, xaytu ishtahara fu mu fi siiwee, bi durri ci lor, fi manzilihi ci këram. Ay wattul alxabara njàngat la. Wa yusjanu def na tëj almiyaanu ku ñu gëtal ka, xaytu ishtahara fu mu fi siiwe, bi durri ci lor, fi manzilihi ci këram. Ay wattul alxabara njàngat la. Maanaam dafa wax ni waxtu woo xamante ni bii nit ki siiw na ci lu mu xool mu yàqu, kooku dañ koy tëj ci këram, mu bañ a génn. Maanaam waxuñu nag ñu tëj ko fa tëj kaso, maanaam daal dinañu ko sant ngir muy bañ di parel génnam, di faral di dem ci xew yi ak di génn di jaxasoo nit ñi jaxasoo bu ëpp. Waaye nag du tee dinañ génn di dem tool ak di xëy di dem juróom ak xëy dem ca atelier ba ak doxi ay soxlaam. Maanaam yenn jataay yi daal lañ ko dul may mu di ci kii, ndax bañ muy lor nit ñi, ginnaaw xes na siiw ci loolu. Muy borom bët bu aay. Xam nga boo gisee, boo demee ci Matlabul Fawzayni, sëriñ ba mu ngi fi muslu bët bu aay ak làmmiñ wu aay, di wax naan: wal takfini charra famin wa ayni wa kulli man qasadani bil xayni. Maanaam ci sëndiir itam mi ngi fi wax naan: wa kun mu'idan lana min charri di xasadin maa charri famin wa charri l ayni Yàllaahu. Xam naa lu demee noonu moom la ñuy wax fii, maanaam ayu gimiñ ak ayu bët. Kon bët bu aay lu nekk la. Am na ñoo xam ne ni lu ñu xool mu yàqu. Ñooñu moom lay wax foofu. Mu jàll. Li ci des ci ay leeral danañu ko def ci jàngukaay yi, ndax bañ mbir mi gudd, band yi di bare. Wa war na ci mukallaf xifduhu ak wattoom aljawaari xacar yi, albatnu biir, lisaan ak làmmiñ, farjun ak pay, wa rijlaani ak ñaari tànk, wa aynaani ak ñaari bët, yaddaani ak ñaari loxo. Wa war na ci mukallaf xifduhu ak wattoom aljawaari xacar yi, albatnu biir, Lisaan ak làmmiñ, farjun ak pëy, wa rijlaani ak ñaari tànk, wa aynaani ak ñaari bët, yaddaani ak ñaari loxo. Wa war na ci mukallaf xifduhu ak wattoom aljawaarixa cër yi, albatnu ak albatnu biir, lisaan ak làmmiñ, farjun ak pëy, wa rijlaani ak ñaari tànk, wa aynaani ak ñaari bët, yaddaani ak ñaari loxo. Saabiuha juróom-ñaareel ba, uzunaani ñaari nopp. Man raxaa ku sàmm na laxaa ñeel leen anil maasi ci ay moy, xaasa dana làq xasdan ak jublu ajma am boole seen. Saabiuha juróom-ñaareel ba, uzunaani ñaari nopp. Man raxaa ku sàmm na laxaa ñeel leen, xaasa dana làq.